Ngaa jël ku numéro ku nekk Kaolack, ñu ne la diplôme boobu amul, da nga koo falsifié. Et sur la base de ce diplôme ñu élire la, ñu nommé la poste bu kawe biir foire de Dakar, nga koy exercer pendant des années. Sur la base de ce faux diplôme ci lañ la licencié bi rapport Cour des comptes génne. Tous ces documents existent te mosoo ñoo gis sax ñu ciy jéem a kaf wala di ko publier. Ma ni la yow, dans un pays normal, Bac la ñuy def tey, gis na un mois ñu def BFEM.
Naby Vision.
Quelqu'un qui falsifie ses diplômes ba say sët, say sëtaati sët, mu nekk way bu lay topp, nga waroon toog public, tëj sa gémmiñ, noppi, wala nga wax loo xam ngi wax raser les murs. Nga ni nangu nga ni dañ laa jiiñ. Kan moo la jiiñ? Cour des comptes. Te bu la jiiñee, 2 jours après dañ laa dàq sa liggéey. Lu tax defoo porté woo kii? Ñu état waroon a retourner, non seulement ñu condamné la pour usage de faux diplôme, faux usage de faux benn, sur la base de ce mensonge là ñu fayeeku la xaalis biñ la joxoon yépp, nga war ko fay état. Yow yaa ngi doxal Sénégal, yaa ngi yoreel àqu sénégalais bu ne lekk nga xaalisam sur la base d'un faux. Su ko médecin defoon.
Gars yi ñoo ko déggandoo, laax bu tàng baax na ci làmmiñ. Gars yi, Amadou Ba kuloo na débat bi. Badara Gadiaga day noppi ba faw ba faw. Waaye yéen gis ngeen ko mu mel ni xaru yar, mujjee na nekk xaru yar de. Gars yi, kontaan naa, kontaan naa. Responsable Pastef yi, lii laa doon wax keroog, na ñuy génn di dem ci plateau yi di gatsa gatsa, gars yi, gatsa gatsa, comme ça ñu tëj seen làmmiñ ñoom ñëpp. Xol sedd na, wasalaam.
Plateau saaga Ousmane Sonko, xas ko, traité ko n'importe quoi, lu ne ngeen yekk Ousmane Sonko. Xam naa Ousmane Sonko de, xam naa ni Ousmane Sonko sonn na de. Ay waay, Ousmane Sonko sonn, nekk opposition sonn, ñu lay saaga, nga nekk pouvoir ñu lay saaga. Fii rek la am ci àdduna. Réewande gi daal ëpp na moom, réewande gi ëpp na. Président Diomaye yaay suñu président de, waaye réewande gi ak saaga yi ñu saaga Ousmane Sonko ëpp na de, metti nañ torop nag. Ku wax saaga Ameth Ndoye ngay saaga, waa Sen TV ngay saaga. Plateau ajjuma ñu ngi indi Badara Gadiaga muy saaga, ñoo ko def exprès. Xam ngeen ni plateau boobu, xam ngeen ni moos ay noonu Ousmane Sonko fa toog, ay noonu vrai Ousmane Sonko fa toog. Bu ñu sañoon tey Ousmane Sonko mi ngi ci biir kaso wala Ousmane Sonko dee na. Man du ma dem ci plateau yooyu. Seen télé bi nga xam ne mooy seen télé di leen défendre mooy Walfadjri ak site internet yi ak Sanjoogu solution, tax doo leen fa dem. Lu leen bëgg wax mën ngeen dem wax ko foofu, nit ñi déglu leen. Man bi ma wóolu sama salle émission du ma ko, ki ma woo sax dafa maa tooñ, parce que Cheikhul Khadim tooñ te dama leen seetaan. Man maa ngoon te Walfadjri di déglu ay wax yu leer.
Naby Vision.
Bi émission bi jeexee ma jàpp ko ci YouTube bi, damaa seetaan Walfadjri ba mu jeex. Man foofu la, foofu mooy sama télé, ci ñooñu laay seetaan, ndax ñooñu ñoo bëgg réew mi, ñoo bëgg Sénégal. Waaye yéen ngeen jàpp dem ci plateau yoo xam dañuy saaga Ousmane Sonko, daa mel ni loolu moo leen neex. Au contraire, daa mel ni loolu moo leen neex. Luy ndey bàyyi dem ci ay plateau yoo xam dañuy saaga Ousmane Sonko. Badara Gadiaga fu mu wax saaga yow ba yow Amadou Ba yow lay waxal, mais wax nag Amadou Ba xas na la, xas ko wala nga xam di nga xam ci moom li ma xam ci wax na ko. Yow nga daal, yow il faut daal nga jël Ousmane Sonko ba wax ko wax ju ña ba naan ko doo def sa doom. Wax ji dafa rëy de Badara, li nga wax, ah, li nga wax dafa rëy nag. Yow moom li nga wax sa wax ji moom bii paa moom dafa plafond moom dafa rëy, moom dafa rëy, vraiment dafa rëy, réew nga nag.
Dëgg dëgg mbay ku dem ba biir si ses liggéey fa pendant 5 ans, dul fa sa dul bu rëy, bu dul bi feeñee, wax fa dëgg Yàlla assumé say dul nag saa BFEM. Mën a dëgg dëgg mbay ku dem ba dëgg si sa dul fa sa dul bu rëy di fayee ko pendant 5 ans ci ay fen ak riba, wax fa dëgg Yàlla nag nga mun a nag assumer say dul. Man nag laa leen dafa di lu kayita am naa BFEM, mi ngi nii, liir leen fal ci fiyewu ma de. Sama tur laa taf nii, sama tur bi moom laa taf, mi ngi nii, brevet de fin d'études. Xanaa mën ni laat bii sax am naa BFEM. Nekkee saa BFEM amul BFEM, saa BFEM amul BFEM, saa BFEM amul BFEM, saa BFEM amul BFEM. Ay ay ay, tàcc leen mu riir, jëlal saa BFEM amul BFEM. Falsificateur de BFEM, espèce de falsificateur de BFEM.
Dëgg nag, wax dëgg Yàlla, ku dugg na nag ca ko ca kii ga, dangaa fàtte na nga defoon Amadou Ba. Daa fayu, daa fayu, góor Yàlla la nag.
Góor Yàlla tigi daa fayu de. Man de xoolal yow Badara Gadiaga, li la kii yàq yépp, boo doon ne yow am nga tuuti as ngor gu des ci yow, plateau bi da ngay jug démissionné dem, doo fa yeggali. Daa idaxa idada, ndekete waxi falsifié diplôme bi dëgg la. Ah, man de waa Pastef buñ ci waxutoon duma ko gëm de, wallaahi waa Pastef buñ ci waxutoon duma ko gëm. Dama rus ba muuru nii, gis ngeen ma nii, man fi mu toll nii damay lox, fi ma toog nii maa ngi lox, gàcceeg may rey. Badara Gadiaga magum jëmm bu dool ni yow, ndekete yow dangaa falsifié ab diplôme pour jël toog daal ci boppum réew mi daal di fen di dajale.
Naby Vision.
Di wax loo warul wax. Esa bi fi nga toog noonu de barke yoon yéen xoolal leen ma Badara Gadiaga ndax tubayam ji tooyut yéen sawut sawut. Ah, xoolal leen ma waaye ndax sawut, ndax kii da koo xoolal, da koo commencé ah nu mu tudd Amadou Ba Pastef, da ko commencé ba siin mimara alif laam asaxeer, noonu la ko commencé li ba siin mimara alif laam asaxeer 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. Chinois ba oñoŋ cong piñang ki jang bi ñang jang jang. Yàlla baax na, barki yonent bi dootoo dab Amadou Ba. Dangay jaay réew, dangay jaay réew rek Badara Gadiaga, gisagoo dara. Amadou Ba mayu la dara, foo yàqee sa nag mayu la ko démb, mayu la ko de, mayu la ko. Te yow sax téyër bi lay ñawal war nga koo wax nag li muy xojee sa yére yi nii di nga dee de. Yow dangaa waroon jékki-jékki jël sa yére bi rek def ko ni étouffé wu sedd guy fa nga toog pour émission bi jeex. Xale moo baax ci mag waay. Amadou Ba xale bu fere la, dëgër këj, góor Yàlla. Waaw, góor Yàlla dëgër këj, melul ni yow nga jël say tuñ di rosal. Badara Gadiaga, man xam naa fi ngay jëndee lèvre rose di, xam naa ko di ki lay jaay lèvre rose ak mu koo xam, xam naa ko. Kooku mu ñëw ba ci man ne ma princesse, xanaa xamoo kii nga defaloon ba le passé vidéo maa koy jaay lèvre rose. Kooku ma ko wax, moo ma ko wax, ma ñëw waxaat ko fii. Waaw, moo ma ko wax, ma ñëw waxaat ko fii. Dara du ma ci fekk nag, dara du ma ci fekk, du diffamation du dara. Amadou Ba dalaa dóor ba ngay bëgg di démb ci guddi, ma xëy làbbalil la ko nii di waaj a toggi sama cere tam xarit bi. Baax na, jërëjëf.
Salaamaaleykum. Waa ma ne duulkat bu jongama bii defaloon naa ko vidéo, pourtant nag am na vidéo bi ma ko njëkk a defal. Oh, vidéo boobu TikTok daa mel ni daa dégg olof, fu ma ko dugal mu dindi ko, ñi ma ko envoyé dañ koo dugal ñu dindi ko, ba ma mujj def beneen vidéo boobu, maa ngi ko dugal ca beneen compte ba. Daw leen ngeen dem seetaani ko te abonné ngir Yàlla. Deneen abonné boo yombee vidéo, déglu ba sa xol neex wala nga déglu ba mer, laalal ci bouton bu rouge bi daa di kii aimé, daa di commentaire lu la neex commentaire, yaa xam dara safuma jànguma. Dulkatu bu jongama bi.
Naby Vision.
Démb xaw nañ koo rey nag, wax dëgg Yàlla xaw nañ koo rey da waxal rek. Amadou Ba xaw da laa làppali barke Alxuraan kër, lépp lu ma naqare woon rek jeex na. Amadou Ba dalaa bàyyi pendant 2 ans 3 ans yaa ngi fen rek. Amadou Ba ñëw benn jour dóor la ba ngay bëgg a dee. Du ma jaar ci turam ndax diffamation laay bañ, waaye duulkat bii laay waxal, duulkat bu jongama bii laay waxal. Waaw, Amadou Ba da koo làppale làppale làppale. Xam nga moom lan mooy argument am? Ah, seen waa ji ba mu demee ca kii ba suite ba te seen waa ji gone ga mu kii dof bi nga doon li ñuy wax naan jàngoo, amoo master, amoo certificat médical, amoo dara, parce que yow xamoo ne gars yi dañoo mujj sax ne corruption de jeunesse, corruption de jeunesse da lañ fi mujj indi. Corruption de jeunesse boo leen koy wax yéen a ngi yàq deru caga boobu, parce que kooku kon caga la. Yéen da ngeen di taqal nit ba taqalaale seen bopp ba pare. Yow dangaa mën a duul. Wala léegi dama lay laaj, yow yaa ci teg sa bët, yaa ci teg sa bët viol yooyu ngeen di jëm, da nga kaa teg sa bët. Xam nga lii mooy mën a duul, tegoo ci sa bët, da nga cee teg vidéo, dangaa gis vidéo. Léegi lu la ci wóor, lan moo tax nga jongo ma mën a duul? Doo toogee rek di duul, ñëpp xam ne da ngay duul, te yow benn kayit bi nga yor kayitu duul la. Ah, Waaye xaw na laa rey Amadou Ba, Amadou Ba xaw na laa rey. Ay Amadou Ba, Amadou Ba boo garaaw daa mel ni ko programme woon ay waxam ba pare nag. Yël ngeen jikkoy Sonko daal, jël ngeen jikkoy Sonko. Doo leen gaaw a wax, waaye boo leen waxee rek toj fii. Sonko ni nga yare sa waa kër yi neex na ma. Man mii sax noonu laa yoroo de. Man mii sax sama jikko jama yoroon dama koo sànni de di ñëw ànd ak yow. Macha Allah, kenn du la yeb. Waaw, kontaan naa trop.
Yow Badara Gadiaga, yow Badara Gadiaga, ngay sàcc bu mag, yow ngay sàcc. Mais yow Badara Gadiaga, yow ngay sàcc, yow sàcc bu mag nga. Yow heure bii nag, heure bi yow da nga waroon dem prison. Ah illa yow Badara Gadiaga, yow ngay sàcc bu mag, da ngaa sàcc diplôme, yow sàcc bu mag nga. Ah illa yow ngay sàcc bu mag, yow heure bi kaso la la waroon fekk de. Sàcc bi sàccee wuub.
Xaw ma kata, xaw ma Badara Dia, nekkal nit. Yow vrai imbécile la quoi. Yow ban njëriñ nga amal sénégalais yi? Yow da nga ñàkk fulla, ñàkk fayda. Ku la bàyyi genre débat, yow da nga bugg ay débat taat quoi. Da nga ñàkk fulla torop ci mag. Sàcc kata BFEM boo doon doo mel ni man. Boo amul BFEM doo toog noppal. Ah, amoo benn vergogne sa bopp bi. Ku ñàkk fulla nga. Amadou Ba da laa mooy sax nga ñàkk fayda quoi. Amoo benn teggin. Sa genre yi ñoo taxaw naan dañuy opposé wu Sénégal. Yow bilaay état bi sax ñoo la bàyyi nga nekk fii di balbal di duul nii rek. Buñ la tëjoon ndey si kaso ba léegi wax ji jeex na. Imbécile nga rek.
Barki Seydina Muhammad, man de gàcce jàmbur day bàyyi borom ñëw rek na dagaj sama biir. Instant bi dafa mel ne man maa toogoon foofu ñu ma yekk lii. Barki alxuraanu karim, Badara yaa tooñ sa bopp, Badara yaa tooñ sa bopp. Yow gis nga la nga defoon Amadou, saa ko ci devant tous les quelqu'un, Amadou def pat wax la lim lay wax.
Naby Vision.
Diplomatiquement noonu la ko waa ji waxee woon, avec diplomatie. Tey nga ñëw ñu ne Amadou la ñuy invité, mu jugee Màkka ne tekk, ngeen koy kalaj kalajee ay Buuba nekk foofu di comédie, mu ne tekk fi mu toog, ngeen xam ne am lu mu indaale. Badara boobu nga war lu jóg daw, xam ne tey fii tey boo kenn ko joxee temps d'antenne, bu waxee ba pare, barke alxuraanu karim, suba bu xëyee wax ma xam ne amoo jom. Badara bu ma la gisaatee ci télé bi ngay toog di wax di xataay di fëgg dënn di xaste, barke Seydina Muhammad, ma xam ne nag yow Yàlla toppee wala dara. Badara jéggal ñu de, ñoo la tooñ de, billaay wala ñoo la tooñ. Amadou yow tamit lii waroo ko def, fekk nit ki biir këram, lii xale yi doon woy naan fekk si leen doole loolu. Astafirullah, saaga baaxul. Nit boo bëggee gudd fan dangay jox cër ñalam mag. Moytu leen ma gone yi xam boo leen Pastef yi ak paaw Pastef yi, moytu ma leen. Ku toog ak ñoom ci plateau te amoo lenn loo xam takk nga ko, mën ngaa toog ak ñoom. Bu fekkee da ngaa takk nag, bul toog ak ñoom. Bonne journée.
Waaw, salaamaaleykum sénégalais yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu le président de la république, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, di ko ñaanal jàmm. Di remercier aussi monsieur Amadou Ba Pastef, député Pastef, vraiment ci leeral yi nga xam ni def nga ko biig ak duma yi nga xam ne duma mën nga ko gars yi nga xam ne ñu ngi leen di wooyee soi-disant les chronoposants, muy consort yi nga xam ne ñooy toog foofu chaque jour que jëfee dañuy toog, duñu wax ci éthique, duñu wax ci déontologie, duñu wax ci lenn lu des attaques chaque jour. Nga xam ni moom par semaine lañ koy programmer, bindal ko liñ koy jox, mu toog di réviser ba semaine bi ñëw. Muy waa ji nga xam dafa falsifié BFM bi, nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy waa côté bi nga xam ne la ko la dëkk, ñu wax ko ni BFM bi foofu la ko falsifié. Waaw, muy ñun ñi nga xam ne dañ dëkk côté boobu, ñuy wax di wax ni Badara, ñun de baaluñu la, parce que li nga jël nga def ko ci tur sa turu bopp, di ci liggéey, di ci lekk, muy loo xam ne li ñuy wax ne riba la ci sa biir. Amadou Ba wax na la ko, te ñi nga ci doon jox ñu ciy lekk, na leen ay riba nga leen doon jox ñuy lekk lewut, ndax li nga def usurpation de fonction la, vol la, te aussi trafiquant de confiance la. Benn li tax ma wax loolu mooy sàcc bi mooy jël nga loo xam ne moomoo ko. Beneen bi mooy defar nga loo xamante ni defaruwut. Beneen bi mooy yaa ngi ci doon li dem nga ci di ci wax nit ñi loo xamante ni nekkul ci yow. Kon loolu yëpp dafa dajaloo woon ci yow. Beneen bi mooy Bouba Ndour, dégg naa bi Amadou Ba di wax ci Badara Gadiaga, mu naan ko comme nit ñi dañuy déglu, am na wax yoo xamante ni waruñu ko fi nekk di ko fi wax wala yeneen ak yeneen, naan noonu war nañoo xool li ñuy wax wala yooyu.
Yow Bouba Ndour, chaque jour que jëfee yaa ngi gis Badara Gadiaga mi ngi toog di attaqué monsieur Ousmane Sonko ci seen biir plateau, te mosoo koo wax ni bu fi ñëw di wax ci nit leneen. Mooy li ñuy wax chronoposant yi, chronoposant yi nga xamante ñoom ñoo fi nekk. Ñun defuñu leen sax ay nit ñoo xamante ne ay kii lañu, mais gis nga dëgg bi dafa baax. Yow kii dem na jël na di mu ne BFM li nga xamante ni xale yu ndaw yeeg ñëpp ñoom ñoo koy kii, mënu koo am. D'abord loolu doon na loo xam ni ay ñun am na yoo xam ne du ñu taxaw sax di ci exprimer wala ñu ciy wax que Bouba Ndour soit keneen ak keneen. Bu fekk que ne télé bi dañ ko def pour mu libre, da ngeen di wax loolu, soit comme ni ko booy di waxee rek, mënu leen a am ñun nit ñëw di wax li nga xam ne njariñ la, nga naan ko non nit ñi ñuy seetaan quoi. Te chaque jour que jëfee yaa ngi gis Badara Gadiaga mi ngi def ay attaque ci suñu leader.
Naby Vision.
Merci Amadou Ba, kontaan nañu ci yow, wasalaam.